Waaw, non, xam nga lislaam moom, bu dee ku góor, lislaam dafa santaane mën nga am benn jaaro. Waaw, loolu baax na parce que xaalis ci boppam, yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko digle, mën nga am benn jaaro baaram bu nekk xaalis. Waaw, moom yonent bi day bañ shirk, waxeewu ko ngir pour nit ki di ko takk ndax da lay musal ci lii wala di la musal ci laa, Yàlla rek ay musal. Waaye lépp lu yonent bi defoon rek dañ koy roy ci moom. Waaye jaaro yooyu ci ñun nag ñi nga xam ne dañu ciy liggéey ak yenn borom xam-xam yi dañuy wax baax na ci wàllu lam bi nag yooyu. Waaw, boo ko takkee ak yooyu, waaw, lamu xaalis wala jaaro xaalis. Waaye lam bi nag bu dee ci wàllu ahlu suufi yi dañuy bañ lam bi. Jaaro bi daal moo nekk sunna. Waaw, loolu moo nekk sunna. Ah waaw, kii jaaro Souleymane la. Kooku moom jaaro spécial la. Dafa am lu ñuy liggéey def ko ci, ñaan la rek, ay turu Yàlla la. Waaye nag turu Yàlla yooyu nag bëri na ñu may dégg ñu koy tudd, waaye dafa am boo xamante ni moo nekk ci jaaro bi. Boobu bokkul ak juróom-ñaar yi. Am na sëriñ su bëri dañuy génn di wax juróom-ñaari xaatim yi, waaye jaaro bi juróom-ñetteel bi la. Waaw, du juróom-ñaari. Juróom-ñaari moom ay sangat ak yooyu leen tax a jóg. Waaw, incha Allah.
Mu jublu ci wàllu ku bëgg xaalis, koo xam ne dafa bëgg liggéey bi dafa dara, bëgg ñëw rek am xaalis noonu, est-ce que yow loolu noonu ci boppam dañ ci da ngay yëngu si loolu?
Waaw, loolu duñ ko bëgg a wax, duñ ko bëgg a wax, wax dëgg Yàlla. Xam nga dañuy jaawale ñaar ba tey, comme ni ma waxee woon bayre ak siiw rek. Xam nga xaalis nga bëgg ko ak wërsëg du benn. Xam nga wërsëg du nekk xaalis kese. Wërsëg tey ji boo ko amee, nit mën naa ñëw fi sax jël yére may la, wala jël peeru dàll may la. Donc bu ko defee yooyu noonu wàllu wërsëg la, wala nga am kër wala oto, yooyu xam nga du xaalis. Waaye nag wàllu xaalis moom am na ci loo xamante ni duñ ko bëgg a wax, waaye Yàlla moo ko mayoon waliyu Yàlla yi, xam-xam may leen ko tamit. Buñ jaaxle woon wala ñu am bor wala ñu am jafe-jafe, buñ duggee dañuy dagg xaatim def ci liñ soxla, buñ ko ci defee Yàlla jox leen ko. Waaw, loolu am na lu wër la, tur Yàlla la woo xamante ni somme bi nga soxla, montant bi nga soxla ci xaalis moom nga ciy def. Waaye nag dañ lay xamal ni wala allamul munaafiqiina, bu ko xamal koo xam ne naafeq la, wala yafalhu illa bil xaq, bu ko def lu dul mu nekk lu wër loo xamante ni tey jii par exemple da ngaa yàqal doomu aadama alalam, te nga nekk kilifa wala nga nekk nitu Yàlla bu mag, te borom nangu la koo baal, te sa ñàkk ngay liggéeyee mënoo koo fay, te itam bëgg na laa indil toroxtaange ci say kanamu nawle, mu nekk xaqiiqan li nga xamante ni lii da nga ko war a fay borom, nga dugg def sa aajo, ñaan Yàlla, Yàlla indil la ko. Bu ko defee loolu nga faj ci aajo boobu. Waaye du ku ñëw rek damaa bëgg a xaalis bi rek nga dagg jox ko. Ñu ngi koy def sax, mais da dit loo xam ni man sawaruma ci, waaye lu am la, lu wër la. Waaw, lu am la, lu wër la. Waaw, waaye
Wàllum tukki.
Waaw.
Tukki tamit bëgg ñu dem, bëgg nañ tukki trop.
Waaw.
Itam am ñoo xam ñu ngi fii bëgg a dem, amuñu ay papier. Wala koo xamante ne mi ngi extérieur ñibbisi tamit mu feebar am këyit tamit.
Waaw, wàllu tukki dafa am loo xamante ni bu fekkee seet nañ say mbir, sa yaram amul gàllankoor, dafa am ñaan yu ñu lay defal. Boobu moom aajo bi lañ ciy def. Fekkee visa nga bëgg, ambassade bi nga soxla moom nga ñu jox turam ak sa tur ak xeetu visa bi nga bëgg. Ndax visa yi lépp loo gis, xam nga li tax mbir yi neex a liggéey mooy lépp loo gis dafa am tur. Ndax bi Yàlla sàkke aadama, loolu la Yàlla wax: wa allamana al aadama asmaa kullaha wa aradahum alal malaika fa qaala ambiuni bi asmaai haulaai. Donc ambihum bi asmaai haulaai. Xam nga Yàlla dafa bind aadama def ci moom lépp te def ko ci malaaka yi. Ndax malaaka yi dañ daan romb xeer duñu xam ni xeer la, dañ daan romb bant duñu xam ni bant la, parce que dañ leen bind rek ñu gis ko, mosuñu xam nu mu tudd. Yàlla moo leen wax lii nii la tudd, waaye aadama Yàlla da koo bind mu xam lépp. Moo tax lépp lu doomu aadama soxla dafa am tur. Boo ñëwee ne ñu nangam bi nga soxla, jox ñu tur bi précisément. Bu dee bac la, ne ñu bac S wala bac G wala bac L, ñu def li ñuy def jox la. Incha Allah na ngay defee téere boobu sa poos, bac bi da nga ko defee noonu sa poos bu soobee Yàlla. Bu fekkee visa la, Nañuy defee tur woowule visa boobu ak ambassade bi ak sa tur, liggéey ko nañ ko bëggee, jox la ko, incha Allahu taala di nga am visa boobu bu soobee Yàlla. Bu fekkee wàllu këyit nga nekk bitim réew, boo ñu joxee turu dëkk bi nga nekk, nga jox ñu turu préfecture bi, nga jox ñu turu séjour bi nga bëgg, ndax séjour bëri na façon. Am ñoo xam ne séjour familial la, am ñoo xam ne séjour étudiant la, am ñoo xam ne séjour travailleur la. Donc nga wax ñu ban séjour nga bëgg, parce que lay ñaanal foog mu xam li nga bëgg, yooyu dafa précis. Boo ñu waxee nag li nga bëgg, incha Allah, nga jox ñu tur yi ak turu préfecture bi. Ah, xaw ma beneen préfecture lay doon de, waaye boobu moom da nga fa jëlee kayit yooyu bu soobee Yàlla, incha Allah.
Mais xam nga xamante ne dañoo tukki, mais ñoom seen mbokk gisuñu leen boobu ba tey.
Waaw.
Dañu bëgg, fekkee ne yow dañoo bëgg, say mbokk, mbokkam yi dañoo bëgg ki nekk bitim réew pour mu ñibbisi. Pour ñu gis ko boobu, voilà.
Waaw, yaruddal xayib, loolu mooy delloo si koo xam ni dañu xamatul ci lu mu nekk daal, wala dafa réer, wala kenn gisatu ko, wala kenn déggu ko. Waaw, loolu am na, loolu am na, am na ci ay façon yu bari nag, mais ñun duñ nangoo jëfandikoo. Am na ci benn façon boo xam ne dafa doy waar, duñ ko nangoo jëfandikoo parce que boobu dafay force yëf yi bu mu ëpp. Ndax waa ji mën naa nekk ay mbokkam nii, mu jékki-jékki jël valise am ñibbisi, te du tàggu kenn, parce que loolu da koy forcer. Loolu ci àllu weñ lañ koy def, liggéey ko, tàngal ko ni muy tàngee jër, waa ji moom du am jàmm tànk ñibbisiwul. Waaw, loolu bëgguñ di ko def. Dafa am ay yenn yoo xam ne ñun duñ ko bëgg a def doomu aadama, waaye lu am la. Bu dul loolu, am na boo xamante ni ñaan lay doon, xaatim lay doon, buñ ko defee bu soobee Yàlla, fi nga koy wékk, borom dana fa teg tànkam. Xam ndax dégg nga wax ji de. Am na ci benn ndeysaan soxna mas na maa wax dafa gëj a gis papam, ma dagg ko defal ko ñaan bi, ne ko am zikkër bi yaa koy def, lu yomb la, lu yomb la. Ma jox ko ne ko defal lii rek 3 fan nga wekk ko sa buntu rideau. Mu ne ma dama koy ëw, ma ne ko jaru ko. 4 mois après papa ji ñëw, papa ji ne ko mënuma woon ñàkk ñëw, ndax heure bu ne sama xel a ngi ci yow te faaw ma ñëw. Te ñëw googu ñëw gu mucc ayib lay doon, day ñibbiseeg sagom ba pare, dara du ko yàqal, dara du yàq liggéeyam, du yàq dara ci moom ay mbiram. Loolu moo gën a sedd daal. Waaw, loolu moom danañ ko jëf incha Allah. Waaw.
Ñu jublu ci wàllu dindi liggéey.
Dindi liggéey.
Dindi liggéey.
Waaw, loolu moom yaakaar naa ni képp kuy woote woo sëriñ, boo ko mënul def moom jarut ngay woote woo sëriñ.
Même façon liggéey.
Façon bu mu mën a doon dañ koy dindi. Waaw, liggéey moom lu loxo def, loxo mën na koo dindi. Lu loxo def, loxo mën na koo dindi, dégg nga. Façon liggéey moom bu nekk, loolu moom soxna si yaakaar naa ni daal jarut ñu koy tudd, ndax bari na fi ñoo xam ne daal yëg nañ seen bopp bu baax, incha Allah. Waaw.
Léegi ci wàllum feebar bi, wàllum feebar bi.
Waaw.
Lu metti ak Lu metti lépp daal lu metti si yaram.
Waaw. Waaw, wàllu feebar, xam nga ñaan dafa doy waar. Tur Yàlla yi da ci am yoo xamante ni wàllu faj moo leen yëkkati. Nit ki bopp buy metti dañ koy faj, ndigg buy metti dañ koy faj, biir buy metti dañ koy faj. Biir buy metti lu yomb la, ci ay araf la sax, du mat sax 2 secondes. Loolu buñ la ko bindalee, jël fay araf yi, am na nu ñu koy fayee ci wàllu araf yi, xawaa yi, maa yi, naar yi ak yooyu. Buñ bindee li ñuy bind, fay ko ak arafu maa yi, ndox yi, boo ko naanee incha Allah nañ fayee loolu, noonu la biir bi di seddee incha Allah. Biir bu metti moom dootoo ko tuddati. Bu fekkente ne wàllu bopp buy metti tamit am na, bu fekkee wàllu ndigg buy metti tamit am na ci loo xam ni da nga koy téere lay doon, nga takk ko ci ndigg li incha Allah ba jamono nga dindi ko. Waaye loolu moom bu soobee Yàlla moom dootoo ko tuddati. Wàllu bopp buy metti bi tamit kazalik. Waaye am na loo xamante ni tamit wàllu faj général la, c'est-à-dire ñaan la woo xamante ni allahumma atfa al wajaa wal darbaan, maanaam Yàlla day dàq metti ak loraange bi nekk ci doomu aadama, lépp lu koy metti nekk ci yax yi wala ci sidit bi wala ci yàpp bi wala ci der gi wala ci deret gi, yépp lay faj. Bëri na, amaana bëri na lu muy faj loo xam ne mënuñ ko tudd, waaye nit ki bu jëfandikoo loolu daal, li tubaab di wax restaurer, kooku restauration la. Ni ngay restaurer sa téléphone mu bees, noonu la ñuy restaurer nit ki ci turu Yàlla boobu. Loolu lay def incha Allah. Waaw, nit ki daal dana beesaat ci boppam incha Allah. Waaw, loolu am na. Waaw.
Bu ñu juboo, bu ñu nekkee, bu ñu jugee si loolu noonu, ñu laaj ci wàllum doom.
Doom.
Boo xamante ne dafa toog 10 ans, 15 ans, mu ba am doom.
Waaw.
Voilà, mu bëgg am doom itam.
Waaw, wàllu doom moom, loolu tamit am na. Dana nekk ci ku góor ki, dana nekk ci ku jigéen ki. Am na ci loo xam ni faj lay doon ci ku góor ki, am na loo xam ne ci faj lay doon ci ku jigéen ki, waaye am na ci loo xamante ni tamit faj lay doon ci ñoom ñaar ñëpp. Bu ko defee, am na loo xam ne dañ koy bind, ñu bokk ko ñoom ñaar di ko naan wala di ko def ci ñam, waaye am na ñam gu muy àndal. Am na ci loo xamante ni ñaan lay doon pour Yàlla may leen ku leen di donnu. Am na ay turu Yàlla yoo xam ne loolu leen yëkkati. Am na ay alxuraan woo xamante ni yonente Yàlla Zakaria ñaanoon na Yàlla, jabaram màggetoon na, na ko Yàlla may doom. Ci ñaan woowule dañ ciy jëf tamit. Waaye am na loo xam ne turu Yàlla la. Waaw, buñ ko defee, ndax Yàlla moo ne nahnu narisul ard, ñun ñooy doon suuf. Bu ko defee am na secret yoo xam boo ko defee def ko téere, nit ki takku ko, incha Allah du faatu mukk ci àddina te Yàlla mayu ko ku koy donn, te doom lay doon incha Allah. Waaw, loolu am na.
Mais damay faral di dégg ni voilà, Yàlla doom, mais doom Yàlla moo koy may. Est-ce que yéen da ngeen ne yéen nit yi, yéen ci boppam ngeen may nit ki doom?
Non, xam nga ñun li ñuy def dafa wuute. Dafa xam-xam yi dafa bëri ay niveau. Fa am xam-xam boo xam ni niveau premier faj pire la, loolu amul demal ba ma ñëw. Loolu ay secret la yoo xam ne mu jarribaat la, dañ koo jëf jëfewaat ko di ci teg bët. Loolu wàllu faj la. Am ci loo xamante ni wàllu ñaan suñu borom la. Loolu tamit lu xaw a général la, waaye da ci am ci ñaan yooyu ñaan yoo xamante ni tamit Yàlla du ko delloo, maanaam ñaan la yoo xam Yàlla da koy nangu, am na ci yu wër. Bu ko defee loolu tamit beneen niveau la. Waaye am na ci loo xamante ni comme wàllu téere wu ma la doon wax, kooku moom turu Yàlla yi ci seen bopp, Yàlla bi mu leen di wàccee, te Yàllaa ne wa lillahi al asmaul husna fad'uuhu biha wazaru alladina yulhiduuna fi asmaihi sayujzawna maa yaamaluuna. Tur yi man maa leen moom te dañoo sell, maa leen wàccee. Bu ngeen di ñaan, jaar leen ci ngeen ñaan ma. Man Yàlla sax bu ma nanguwul ñaan gi, tur yi am nañu dayo yoo xam ne mën nañu nangu aajo bi, ndax tur yooyu dañoo wër, wër gi ñuy wër, nga liggéey ko ci wër, liggéey gu wër, mën nañu faj aajo bi, ndax Yàlla wàcce na leen boole leen mbóot yi ñuy àndal yi nga xamante ni mooy waral ñu nangu. Moo tax ma wax sànq, ndax wax dafa jafe. Moo tax ma ne la sànq, bu Yàlla nanguwul, tur yi dañuy nangu, waaye Yàlla mooy nangu, ndax def na ci tur yi lay nangu ba noppi. Moo waral loolu, bu ñu la ko defee, bu soobee Yàlla da ngay am doom. Sëriñ bi mënu laa may, Yàllaay maye, waaye sabab bi ci moom la jaar. Ndax loo gis Yàlla moo ne wa ja'alnaa li kulli shay'in sababan, mbir moo gis dañ ci def sabab. Bu ko defee Yàlla bay sa tool, loolu fa wax. Waaw.
Ñu jublu ci wàllum wasin, koo xamante wasinam dafa gaaw. Am ñoo xam seen wasin dafay metti nag.
Waaw. Waaw, wàllu wasin moom loolu Yàlla may nañ ci wàllu wasin wala ku feebar, takarnaase boobu ngay dégg docteur yi ñu koy def jigéen pour maanaam mu wasin, wasin bi gaaw, am na. Ndax tur Yàlla bi ñuy wax salaamu, du ma ko nëbb, am na beneen bu muy àndal ak daafiw. Daafiw tur Yàlla la boo xam ne mooy repousser. Donc buñ la ko defalee, incha Allah, nga def ko téere, waaye buñ koy def di nga am benn boo xam téere lay doon, di nga am benn boo xam sangat lay doon. Boo demee ba war a toll ci mat, ci nga koy sangu. Boo ko sangatoo, bu soobee Yàlla, di nga wasin, wasin gi dana ànd ak jàmm, di nga mucc, sa doom dina mucc, incha Allah. Waaw, loolu am na.
Ci wàllum borom kër boo xamante ne 40 ans jëm kaw moom.
Waaw.
Mu fexe ba am jëkkër.
Waaw, wàllu borom kër, loolu tamit Yàlla dénk nañ ci. Te dañuy bëgg a wax doomu aadama yi bu mu leen jaaxal, parce que lépp lu ñu laaj ñu wax Yàlla dénk nañ ci, parce que xam nga ku la ne 59 tur Yàlla, te li nga ma limal nii ci ay aajo matagul sax, yaakaar naa 15. Kon nag bu nit ki ne lii am na, waruñ ko mën a weddi. Bu ko defee nag, wàllu borom kër nag, célibataire yi laay wax, nañ jóg. Buñ jógee, incha Allah, borom kër moom dana leen yomb. Am na ci loo xamante ni bu fekkente ni xamante nga ki nga bëgg, xam nga am na koo xamante ni wax dëgg Yàlla deful fulla, da ngay ñëw ci tur Yàlla yi ñuy ñaan Yàlla, Yàlla dogal sëy bi.
Nañ ci ñaan jox la nga dem, Yàlla dogal sëy bi incha Allah mu takk la. Ndax bëri na ci ñuy bëggante ba ñëpp xam nañ bëggante nañ, seen mbokk sax xam nañ bëggante nañ, waaye waxu sëy heure bu jibee kenn du mën a comprendre lu tax sëy mënta am. Nga gis ñu nekk 4 ans, 5 ans, 6 ans, ba far Yàlla bu dogalee xuloo wala coow wala dara am, yàqu-yàqu am. Bu ko defee sëy dañ koy defar, da ngay ñaan Yàlla, Yàlla dogalal la ko. Am na ay tur Yàlla yoo xam ne boo ci ñaan Yàlla, Yàlla dana dogal sëy bi incha Allah. Loolu lu wër la. Bu fekkente ni xamoo tamit ki ngay bëgganteel, am na ci loo xamante ni xeetu bayre lay nuru, waaye ba tey du bayre, ndax nekkul bayre dong. Li ko yëkkati mooy bu fekkente ni defal nañ ko ku jigéen, téere bu ndaw lay doon, ci suufu gerefaasam la koy def. Bu soobee Yàlla nit ñi danañ ko xëccoo na picc yi di xëccoo dugub. Waaw, ci wàllu sëy nit ñi danañ ko bëgg, danañ ko sopp, ba pare lu mu jaay day jar, ndax dafa ànd ak wërsëg. Ba pare moom ndaw si bu sëyee day jik ku góor ki, te seen wërsëg day yokk, ndax turu Yàlla la, ñaan la yoo xamante ni da koy ubbil buntu wërsëg yëpp, buntu xewal yëpp. Waaw, loolu am na, lu wër la. Waaw.
Lu jëm ci wàllu néew kàttan. Koo xamante ni góor boo xamante ni maanaam mënul boppam dara. Waaw, loolu tamit bëgg nañ koo xam nooy fajee.
Waaw, néew kàttan moom loolu tamit am nañ ci ay ñaan. Bu ko defee néew kàttan bari na ñoo xamante ni xam nga néew bi da leen di dab, maanaam nañu dem ba jamono rek seen kàttan néew, loolu dañ koy yokk. Am na ay turu Yàlla yoo xamante ni maanaam du yokk saakara gi de, waaye yokk kàttanu nit ki. Waaw, maanaam da yokk kàttanu nit ki. Bu ko defee yooyu buñ la ci liggéeyee incha Allah jox la nga koy naan, di nga dellu siwaat sa place. Waaye am na ci yoo xamante ni tamit bu fekkee da ngaa bëgg a romb place boobu tamit am na, waaye loolu nag moom duñ ci conseillé ñu bëree bëri, ndax dafay ànd ak xadar gu bëri, xanaa ku Yàlla dénk soxna yu bëri. Waaye bu fekkente ni tamit nag wàllu koo xam ni dafa tële carrément moom mënul, loolu dañ koy faj, loolu faj lay doon. Waaw, loolu am na. Bu fekkee koo xamante ni da koo judduwaale tamit, am na ay ñaan yoo xamante ni ay ismullahi al-azam yoo xamante ni boo ko ciy def di ko ñaanal doomu aadama, incha Allah dina dem ba Yàlla def mu commencé am tan bu baax a baax a baax. Waaw, ndax Yàlla moom lu ne mën na koo faj incha Allah ci turam yi. Am na ci benn boo xamante ni nag dañuy wax néew kàttan, waaye am na boo xamante ni day neexal diggante ku góor ki ak ku jigéen ki. Dañuy jël turu ndaw si ak turu ku góor ki boole leen, am nuñ ko boolee, jël pont acier, xam nga weñ dëgër na, buñ ko ci defee bu soobee Yàlla ku góor ki day am kàttan, waaye buy ànd ak soxnaam da ciy yëg bànneex, soxna si da ciy yëg bànneex. Bari na ñu fiy sëy te bu ñu àndee kenn du ci yëg bànneex. Mën nañ sëy ba dem sax kenn du xam sax lan la. Loolu dafa am. Loolu day waral ku góor ki di wëri feneen wala ku jigéen ki di wëri feneen. Loolu nag maa ngi koy conseillé jigéen ñi, bu ñu amee loolu moom bu soobee Yàlla, waa ji yaakaar naa ne du demati feneen. Waaw, dana fa yem moom, dégg nga. Loolu am na. Waaw, loolu day maanaam neexal diggante bi. Waaw, loolu lu wër la.